Bërki démb làmb ju rëy ji xewoon, bi mu tasee ci mbedd mi la ma fekk. Man gaañu naa ci sax ndax jigéen ñu ma doon dimbale, ñuy damm seen loxo di nangu seen ceeb, di leen gaañ. Mais bu fekkee daje yi bu tasee pour loolu la, daf ko jarati. Fekk jigéen ñi néew doole, ñu jàpp seen caq yi dagg ko, jam leen paaka, nangu seen bracelet. Kooku kon jar nañu bañ dajeeti bokk pour fo, parce que fo boo ci jógee da nga war a dem sa kër ak jàmm. Waaye ñuy dagg sa ceen, di dagg sa bracelet, di la gaañ ci paaka, te yow jigéen nga amuloo ku la protéger, mais kooku amul tur.
Kàddu yi Serigne Cheikh moo ngi ko waxoon ci atum 1998. Boobaak léegi def na 27 at. Tey jii ci 2025 bi, la mu doon wax moo ngi fi ba tey, wala sax lu ko gën a garaaw nekk fi, ndaxte ci 2025 bi ci la làmb tase, ñu rey ci nit, yàq ci ay kër. Photo boobu ngeen jàkkaarloo, jëmm jooju moo ngi tudd Babacar Diagne, moo ngi ñàkk bakkanam gannaaw bi làmb ji jeexee ci diggante Ama Baldé ak Franc. Ñu agressé ko, dóor ko ay briques ba ca la jóge ñàkk bakkanam. Loolu boo ko méngale ak wax ji nga xam ne Serigne Cheikh moo ngi ko waxoon ci atum 1998, muy boobaak léegi 27 at, ba tey làmb wëy di am violence yi nga xam ne moom la doon am. Kon jot na sëkk ñu taxaw seet làmb ji lan la indil Sénégal ak lan la yàqal Sénégal, ñan ñooy jariñu ci làmb ji ak ñan ñoo ci yàqule. Nga xool ñaar yooyu ban moo ci ëpp. Bu fekkente ne làmb ji mënul ñàkk, ñu xool naka lañu koy defee ba yii nga xam ne moo ngi ci am ci ay yàqu-yàqu, yii nga xam ne moo ngi ci am ci ay violence, mu mën cee de. Yan solution lañu war a def pour loolu am? Man damaa jàpp ne solution bi njëkk mooy tuxal stade bi. Gannaaw làmb dafa ànd ak violence te dana jafe nga am sécurité boo xamante si ne dana sécuriser biir stade bi, ba pare wëlbati ko di sécuriser yoon yépp yi nga xam ne ay nit dañ caa war a jaar. Ndaxte bu fekkente ne yoon yi dañoo bari, mënoo ne yoon wépp bu ay nit war a jaar buñ génnee ci làmb ji dama fay teg ay policier ba kerek ñuy dugg seen kër, loolu mënul nekk. Kon lan moo mën a nekk ci foofu noonu pour sécurité mën a am? D'abord mooy tuxal làmb ji, génne ko dëkk bi, nga xamante si ne dina nekk foo xam ne dinañu mën a sécuriser stade bi, sécuriser li wër stade bi, nga xam ne kiy génn ci stade bi lenn lay mën a def mooy jël oto dem. Te boo duggee ci oto moom, borom oto bi responsable lay doon boo xamante si ne jàpp naa ne du nangu jàdd fenn di taxaw nit ña fa nekk di wàcc di def ay agression. Yaakaar naa ne loolu benn borom oto du ko nangu. Kon li gën pour sécurité mën a am mooy tuxal stade bi, génne ko biir quartier bi mu nekk, ndaxte mënoo jël ab stade dugal ko ci biir ay nit. Saa suñu amee lu leen naqari ci biir stade bi, bu ñu génnee ci mbedd yi, kuñ dajeel faje seen naqar woowu ci yow, loolu mënul wéy. Ñaareel bi mooy autorité yi taxaw bañ cee xool ku leen mere ak ku leen ci dul mere, ci xool naka la ñuy def ba làmb di teel a tas, ndaxte loolu bokk na ci sécurité aussi. Te ñii fi ñëw bees ba ñuy door a ñëw, loolu dañu waxoon ne moom la ñuy appliquer, joxe woon heure, waaye gis nga ko dañu dem ba ca biir ñu génnaat ca, ndaxte lan?
Ay nit taxaw nañ ne lii duñu ko respecté, ay promoteur taxaw ne lii état bi teg duñu ko respecté, état bi reculé bàyyi leen ca la leen neex ba tey lii yépp di xew. Kon dafa jot état bi jëlaat responsabilité am, bañ cee xool promoteur buy mer ak bu dul mer, waaye bu xool ci lan moo ci njariñu askan wi. Te teel a tasu làmb ji bokk na ci li nga xamante si ne mën naa jariñ askan wi, ndaxte mën na leen a dimbali ba agression yi ak violation yi nga xam, violence yi nga xam ne moo ngi am mu wàññeeku. Ndaxte bu yàggul dara ay ñoom Tyson ak ñeneen ñooñu seen genre googu bi ñuy bëri dañ daan teel a bëri, pourtant gën ngaa gudd ay 18 heures nangam ñu sëgg bëri mu tas. Lan moo tax léegi ñu ne ala kulli xaal mënuñu sëgg bëre te 19 heures wala 20 heures jotul? Lan moo tax loolu? État bi responsabilité am la mu taxawal heure boo xamante si ne bu yegg seetee mbër mu mag mi bu sëggee ak bu sëggul dañuy tëj stade bi, nit ñi génn. Loolu dana bokk ci li nga xamante si ne aussi dana dimbali sécurité bi. Waaye lii nga xam ne moom mooy am ci làmb ji mënul wéy. Ñaata kër lañ ci yàq? Am na ay vidéo yoo xamante ne boo gisee da ngay sax waaru ci ay nit yoo xam ne ñooñu toog seen biir kër, jotewuñu dara ak làmb ji, yow nga romb leen jël ay xeer sànni ci seeni kër, mu toj weer yi, yàq laneen ak leneen, ba loolu mënoon na lor sax doomu aadama. Ñu ne léegi loolu duñ ci jóg, duñ ci wax. Dama ne làmb ji nañu xool lan la jariñ réew mi ak ñi ci nekk lan la leen jariñ, ñan ñooy jariñu ci làmb. Est-ce que minorité bi jariñu ci làmb war naa mën a tax ñuy dund violence yi yépp ci làmb te ne duñ ci wut ay solution? Te solution yooyu war a mën a doon loo xam si ne lu mën a nekk la, waaye peut-être du arranger ay benn, ay ñaar, ay ñetti nit. Ñu ne léegi solution yooyu duñu ko def ngir satisfaire benn, ñaar wala ñetti nit. Est-ce que loolu war naa mën a wéy? Est-ce que war naa mën a wéy? Warta mën a nekk. Réew mii pour ñu defar ko, il faut que fulla ak fayda ak bañ ko la mere am ci, ndaxte dafa bëri lu jaarul yoon, te boo taxawee ne da nga koy dindi wala da nga koy jaarale ci yoon, ña ca nekk te jaaruñu ci yoon wi ñooy njëkk a taxaw, lu ne ñu koy wax, lu ne ñu koy def. Boo ca boolewul sa fulla ak sa fayda, xam li nga bëgg ak la nga xamante si ne moom la war a mën a am ci ay résultats jariñ sénégalais yi, boo moytuwul da nga reculer, te boo reculer dara du baax. Te làmb ji reculage am na ci, ndaxte ministre bi ba muy door a ñëw am na signature bu amoon ca 2STV, ñëpp ngi koy fàttaliku. Ba mu leen joxee heure ba heure ba jotee dafa ñëw taxaw, maanaam dafa yeble ay éléments ñu ñëw taxaw tas li nga xamante si ne mooy signature de contrat bi, parce que dañ leen joxoon heure de leen heure sangam ca lay yem. Loola mu tàmbali woon, bu ko continuer woon kon xaj na bu joxewee heure ca làmb ja ne 19 heures nañ tas làmb ji, danañ def loolu. Waaye ba mu defee jëf jooju nga xamante si ne bari woon nañu ko rafetlu, waa ahlu làmb jóg takk rajo yi, mbelelelelelel mbelelelelel mbelelelelel, mënuñoo tas heure bii, mënuñoo sëgg heure bii, làmb mënul jeex heure bii. Ministre bi peut-être dellu gannaaw bàyyi leen ci bu barki démb li xew. Man nga ne responsabilité wu état bi am na ci, ndaxte waruñu woon seetaan ñuy bëri heure boobu.